Nga fekk ñu ak ñi lay seetaan ak ñi lay déglu. Très bien, sur Zik FM nga fekk ñu amee waxtaanu par rapport ak armée sénégalaise. Donc di ñu xamal ni que benn gendarme ak benn agent des renseignements militaires dañoo disparaître mystérieusement. Ñenn ñi nee nañu, en tout cas yenn quotidiens yi nee nañu amaana mën nañu laale ci mbiru Pape Alé Niang moomee wala leneen a tax amaana tey jii su fekkee mën nañu wax ni que ni si noyade collectif la wala tout simplement dañoo réer wala dañ leen a kidnappé, comme on dit.
Bon, man démb bi waxee dama ni avancé guñu ci côté enquête pour leeral, parce que ñoom déjà ñoom ñaar, certes mën na nekk ay xarit, mais bokkuñu li ñu doon def, bokkuñu service, donte ñoom ñëpp ay hommes de tenue lañ. Pourquoi ñu àndandoo noonu disparaître noonu ci façon bu xaw a doy waar noonu? Dafa laaj ay questions yu bëri yoo xamante ni bi mun na ci génn. Pour l'instant parquet bi ubbilu na ci ab enquête et puis communiqué na ci façon boo xamante ni bi voilà quoi, parce que kenn ki xam nañu ko, way takk der la, keneen ki mun na sax am nañu nekk ci métier boobu, ñu xëy na sax ay jigéen ñaale mën nañu bañ a xam ni moom loolu la, donte li ñuy def xaw na bokk muy servir seen nation ci wàllu ay xam-xam yu ñu bëgg a am. Mais ba léegi dafa des ak dal ba ñoom ñu ubbi enquête bi, communiquer ci, ñoom ñoo ci waxaat nit ñi lu dal seen xel par rapport à ça, ñoo ci waxaat nit ñi lu ñu xam, parce que fa ñu gis ay jeexeetal yu des ci ñoom ak nu ñu fa mën a ànde, ci ban liggéey moo leen fa yóbbu woon ba mu demee noonu. Defe naa ne ñoom buñ ci waxul askan lu askan wi xam, askan buñ ci xam leneen. Donc man dama ci xaw a prudent di xaar ñoom ñu leeral askan bi fi ñooñu nekk, dund wala dunduñu, donte dund bi la ñuy ñaan nekk Sénégal.
Ñu ngi leen di seet ba tey ci ndox mi aussi, ñu leen doon seet.
Pourquoi ndox mi nekk cible bi rek? Pourquoi ndox mi nekk cible? Parce que fa ñu nekkoon, est-ce que dañu am dañu dem pour sangu? Est-ce que dañu yoroon gaal?
Ñu bàyyi fa seeni daal, xanaa bu ñu yoree gaal dinañ yóbbuwaale seeni daal.
Waaw, est-ce que dañu yoroon gaal? Est-ce que dañu doon sangu? Est-ce que foofu noonu nit mën na faa dem te dugguloo gaal? Donc pourquoi ndox mi rek nekk cible bi ci wàllu recherche bi? Pourquoi duñ topp yeneen piste yu gën a yaatu? Yëpp ay question la. Moo tax man dama ciy teey, dama ciy teey lool lool lool, parce que bokkuñu service ñoom ñaar, jigéeyantoo bi, àndandoo bi, seen desitu bagage ci benn place. Bu mënoo dem fu lu dul gaalal fa yóbbu. Est-ce que dañu utiliser gaal? Est-ce que dañu doon féey di sangu wala dañu traversé? Dafa ay questions yu ñu ci war a poser yoo xamante ni bi ñoom ñu génne communiqué bi te di ci def lu enquête, ñoom dong ñoo ciy waxaat askan bi lu leer. De toute façon leeraange moom faaw dana ci am. Ndax ñoom ñëpp donte dañ doon liggéeyal seen réew, ay pères de famille lañ, donc mënuñu disparaître noonu rek.
Au moins leeral pour famille bi xam, seen famille yi xam.
Foog seen famille xam
fan la ñu mujjee. Lan moo leen dal ak fu ñu ne.
Dal. Donc ñun mën nañu ump Sénégalais bi lambda, mais foog seen waa famille daañu xam.
Te ñoo bokk benn village.
Waaw, seen waa famille daañu xam. Moo tax ma ni pourquoi ndox mi rek nekk cible recherche bi? Pourquoi?
Tey na waar, on espère en tout cas que dinañ ci am peut-être lu leer nañ.
Man daal xibaar bi ma ciy dal sama xel. Ci ñoom ñi génne communiqué bi tey def recherche bi, ñoom ñoo ma koy wax.
Ah, ñooy génne waay.
Waaw, ñoo ma koy wax.
De am nañ si lu leen leer.
Donc delloo nañ leen bal.
Nee nañ même la marine. Jéem nañu def ay kii, mais comme ndox mi ci kii bu mu nekkoon dafa xawoon na metti pour ñu mën a def recherche yi foofu, moo tax ñu dellu si waat. Bon, espérons que on va les retrouver très
Espérons que ce sera pas le cas de
du commissaire
Sadibou Ndiaye. Comme ni ko on espère bien.
On verra de toutes les
Comme on dit, wait and see.
Wait and see.
Di ci kanam raw li kët. Ubbi nañu enquête bi. Ñun ñoo ngi toog di xaar parce que nag sunu droit la ñu nit ñu am information bi ñu xam. Parce que doomu réewum Sénégal dañu rawatina ñoo xam ne li ñu xam dafa bari ndax seen métier moo leen ko may. Ay ca gannaaw ba ñu nuyoo ñëpp nag, ñu tàmbali di yéenekaay yi xëy fësal. Doon ko yéenekaay groupe des médias li ñu doon waxtaanee sànq, benn gendarme la, benn agent bu renseignement militaire, dañoo jékki-jékki rek réer. Réer nañu comme ça nii kenn xamul. Nee nañu mystérieusement la ñu demee ci lu ump ñëpp fii ci diwaanu Ndakaaru nag. Defee ñu ko fenn, réeréew ñu fenn.
Fu dul fii ci Ndakaaru. Ñu ne nag ñoom ñaar ci boppam de, bu ñu defee géolocalisation, seeni trace ñu ngi ko mujjee am si xeer yi nga xam ne ñoo nekk Cap Manuel. Donc booru ginnaaw pale noonu yëpp, boo demee ci ginnaaw foofu yëpp Cap Manuel la. Alors trace yi mujj yi daal xam nañ daal foofu la, ci wetu géej gi. Donc nag ani lan moo def seen trace yi foofu, lu ñu fa fekk, loolu yéene kaay bi dañ si dikkaat. Ñaari chef gendarmerie yooyu ak renseignement militaire yi, fu mu nekk ñu ngi leen di wër. Ubbi nañu ab l'enquête. Marine française ak Sénégal, ñoom ñëpp ñu ngi def seen kéem kàttan ngir xool ci biir géej gi, ndax dañoo des ci biir géej gi, dañ doon sangu lap am lu mu ci manti doon. En tout cas enquête bi ubbi nañ ko, ñu ngay xool, ñu ngay xool. En tout cas ñu waxtaanee it également troisième mandat nag, second quinquennat bi nga xam ne le peuple nee nañu éternel dindon de la farce. En tout cas askan wi ci boppam ñu ngi xippi seen i gët di xool président Macky Sall, ndax dafay nam sampat dëndën am déet. Jàpp leen ne it boutiquiers yi, détaillants yi, ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp koñ yi, ñoom nee nañ wàññite gi xel xalaatul ñu koy appliquer, ndax nag dafa mel ni dañ leen écarté ci waxtaan wi, te ñoom seen i marchandise fu mu nekk stock baa nga fa, mën nañu ko jaayee à perte. Banque yoxo la ñuy sàkku. Nee nañ nag soo moytul dañuy maanaam sóobu ci ab grève, grève bu nga xam ne nii dañuy tëj seen i boutique, du ñu nangoo jaay, ndax nag jaay à perte moom wax fa dëgg duñ ci dox. Loolu moom la ñu xam ne ci yéenekaayu groupe des médias di Tribune. Vox Populi dafa ñëw ba tey ci réeruk gendarme beex benn agent bu renseignement bi. Procureur nee na ubbi na ci ab enquête judiciaire. Joxew ñu signe de vie depuis samedi. Ndekete mbir yi depuis samedi la ñuy gën a am nouvelle ci ñaar ñooñu. Samedi 19 ci weeru novembre, sa falaise yu Cap Manuel, benn filet de pêche bu ñu fekk foofu ci pegg ba ak yenn ci ay meepu crevette. Booy jàpp jën, meeb yi ngay utiliser moom la ñu def. Nee na crevette si pax ak ay dàll. En tout cas moom la ñu fekk foofu, gannaaw foofu ñu localiser bañ fa demee, loolu lañ fa fekk. Ndax ñoom ñoo ko moom am déet, ndax seen i dàll la am déet, ndax ñoo fa doon jéem a jàpp jën am déet, lu mu ci manti doon, loolu daal la ñu fekk ca bërëb ba nga xam ne foofu la ñu njëkk a mujjee am trace su ñaar ñooñu. Ñu waxtaanee également ci Ousmane Sonko ak mbiru Pape Alé Niang, nañu ko tegee loxo. Moom Ousmane Sonko nee na xanaa nag Pape Alé Niang la ñu yëpp, wala Pape Alé Niang moo ñaaw yaay, ndax nag lii Pape Alé Niang wax wala li mu def ba ñu téye ko, moom moo ko njëkk a def, lu tax jàpp ñu ko? Moom Ousmane Sonko mooy wax, du samay kàddu. Nee na: "Je l'ai dit avant Pape Alé, pourquoi ne sont-ils pas venus me chercher?" Moom moo ko wax, Ousmane Sonko. Source A dafa ñëw ci application baisse des prix sur le terrain. Nee nañ tricheurs yi dinañ leen teg ay daan, ku ko appliqué wul bi boo nga xam ne yet wi dana dal sa kaw. Yéenekaay bi dikk na ci lu toll ci 1855 kilo mburu, 1855 ci ay kilo mburu jot nañu leen a téye. 89 tonnes de sucre, 89 ci tonne suukar, 40 tonnes ciment, 55 ci ay tonnes ceeb jot nañu leen a saisir. Lépp nag jëm ci contrôle geex njëkk yu yees yi nga xam ne gaa ñi tàmbali nañu ko. Deuxième phase enclenchée jëm ci opération de vente de carte membre APR. Kon gaa ñaa nga ca liggéey ba. Sonko daal dinay tàllal ab rapport bi IGE jëm ci Mame Mbaye Niang bi nga xam ne ñu ngi ko doon tudd ci mbirum Prodac 29 milliards. Nee na ko nag bu uyu yow moom ku uyuwul da ngaa war a uyu, ndax nag IGE moo génne rapport teg la ci ay daan, kon nag faw faw wala sax joxoñ la ci baaraam, kon wuyu jil. L'Observateur ñëw ci Karim Meïssa Wade, ndax nag fu mu nekk wanewaat na sa bopp, wanewaat na boppam te sa tribune Dowaaga sa stade ba. Moom ci boppam première apparition en public, ndax nag ay vocalam la ñu miinoon wala sax ay WhatsAppam, xam nga da doon bind, xam nga da doon vocal, mais loolu daal la ñu miinoon ci moom. Mais cette fois-ci dafa wane kanamam. Ñu bëri di laaj ndax Karim la wala du Karim, ndax dañ nañ ba fàtte kanamu Karim à part ci photo, mais gis nañ ko ca Doha mu ne fàng comme jant taxaw ne maa ngi nii. En tout cas nag bii mooy première apparition.
Ñetteelu mandat bi, cherté de la vie, Yewwi Askan Wi ñu ngay fàttali, rawatina Khalifa Sall, nee na que lii nag moo nar a yëngal réew mi. Booy opposition bi dëgg xool ko. Ni ñu fàttee kon commandant Tamsir Sané, cour d'appel dafa acquitté ñett ñi, juróom ña sa des ñu condamné leen. Yéene kaay bi daal dina ci dikk.
Maam, est-ce que sa micro amul problème?
Mbaa du kenn dégguma? Ah, kon baax na.
Ñu koy dégg. Kon baax na.
Walf Quotidien, Abdou Karim Fofana moom mooy porte-parole bu gouvernement am, nee na moom li mu comprendre mooy doxalinu Ousmane Sonko, mënu ko comprendre quoi. Waaw, fu mu nekk nii, fu mu langaamu lay ut. Abdou Karim Fofana nee na Ousmane Sonko fu mu langaamu lay ut, xam na ne dig na ba noppi, fu mu nekk nii bouée de sauvetage lay ut fu mu langaamu, waaye nag du fi moom. Loolu la xamle. Quotidien dafa ñëw ci réeru que ñaari militaires yi, nee nañ ubbi nañu ci ab l'enquête. L'enquête bi nag ñu ngi ko ci orienté, maanaam ñoom fu seen xel dem mooy ñoo réeral seen bopp.
Mais ñoom dañu niroo comme ay jumeaux.
Waaw, dañoo niroo nag, ñoo nekk nii.
Dañoo Ba pare bokk benn village.
xaw nañu niroo, waaw. Bokk benn village, waaw, xaw nañu niroo. Léegi nag ñee nañ enquête bi fi ñu ko orienté mooy ñoom ñoo teg seen i pexe créer réer.
Ñoo teg seen dil dem seen
ñoo teg seen i dil pour mën a dem demal seen bopp.
Ñoom ñaar.
Waaw, sàcc ñu leen, labuñu ci ndox mi, ñoom ñoo jël seen i daal teg ko noonu.
Ba pare jël tànk daal ya teg ko noonu.
Waa, teg ko noonu.
Waaw, loolu Waa, simulation.
similé ko daal di dem. Gàddaay fu ñu dem nag kenn xam dañoo gàddaay. Yéen kaay bi mooy wax, du samay kàddu nag. Le Quotidien nee na enquête bi dafa mel ni loolu moo ciy xeeñ, fa la ñu ko orienté, ñoo xam ne ni daal ñoo toog ba xam ne xajatuñu fi, ah. Ñu teg seen Waaw, xëj na nag ñoom xam nañ li ñuy reproché.
Ndax lan daa am lu ñuy reproché? Wala enquête bi ci ñoom la
wala enquête bi daal nee na côté boobu la ñuy xool fu mu nekk nii. Dafa mel ni daal ñoo toog ba xool ne xajatuñ fi rek, ñu créé seen gàddaay dem.
Bon, ku moom xar bi mu ñu bàyyi.
Waaw, ku moom xar bi ñu bàyyi buum bi. En tout cas, l'enquête orientée vers une disparition volontaire, loolu la ñu gis. Ñaari agents yi fu mu nekk nii dañuy est-ce que laalew ñu ci mbiru Pape Alé yi, divulgation document jugé top secret.
Mais est-ce que la rek daal.
Est-ce que serait conditionnel la andi. Nee nañ mbir yooyu sax, nee nañu benn gendarme jot nañ ko ci téye.
Ah bon?
Jot nañ ko ci téye.
Ci mbirum
Un autre gendarme déjà arrêté dans la même affaire.
information
Kon gaañaa nga ca enquête ba, parce que waxoon nañ ko, nee nañ information yi ñuy waxtaanee biir ne ñu koy génne, dinañ ci def lépp lu mu laaj ngir xam ne ñooy toppi, ñun ñoo koy fuité ci mbedd mi, te bu ñu leen xamee dañ leen teg daan ca waat. Loolu ñoom waxoon nañ ko fi. En tout cas nee nañu am na kuñ ci jàpp. Du samay kàddu ba tey nag, Le Quotidien moom mooy wax. Détaillant yi, jaaykati butigu koñ yi te nga xam ne ñooy borom carnet yi, boo amul ñu lebal la. Ñoom nee nañu wax fa dëgg neex Yàlla, jaay perte si boppam du ñu ko def, du ñu ko def, te waxtaan bi kenn impliqué wu leen si, kenn boolewu leen si. Donc ñoom pare nañ pour soobu ci ab grève. Waaw, ndax nag njëkk yi mënuñu ko continuer di jaay. Ñeneen ñu nga xam ne ñooy naqarlu mooy paysans yi, baykat yi. Ñoom ci boppam nag fës keneen ñu jàkkaarloox Modou Diagne Fada, nee na ko dëkkab doore fayoo koy tas, te yow lii nga ñu teg duñ ko nangu. Njëkk yi nga xam ne campagne commercialisation, ñoom ñëpp bàyyi nañ fi 275 yi dem si marché parallèle bi, maanaam mbappat mi wala mbapp si mbapp gi.
Foofu nag ñu ngi lancé benn appel. Ñu ngi wax ak ay responsable Sonacos yu nekk ci ay gox-goxaat. Ñu ngi dànkaafu yenn ci ay commandant yu nekk ci ay brigade ci yenn ci ay localité. Nañu bàyyi baykat yi ñuy intimider, di leen napp, di leen menacer, di leen arrêté ci waroo jaay sa gerte Mame Mbaye Niang, Mame Mbaye Ndiaye.
Loolu teguñu ko fenn de.
Baykat biy bay, commandant bi fekkewul ba muy bay.
Déedéet.
Te amul benn arrêté wala benn décret bu wax ni baykat bi bu jaayee gerteem te jaayi ko Sonacos na leen arrêté. Commandant yi def loolu dinañ leen dénoncer. Parce que réew mi ñoo ko bokk, nañ doxal yoon. Nañu bàyyi baykat yi ñuy intimider, di leen napp, naan ku boo jaayee sa gerte ñu jàpp la. Ku ci jàpp baykat, daañu wax brigade bu fa mu nekk, daañu wax turu baykat ba, daañu dénoncer commandant bi def loolu. Mu firndeel, mu indi firndeel fan la sukkandiku pour intimider baykat bi ñu ko waroo jaay sa gerte Mame Mbaye Ndiaye. Ki bay bu ko neexee jaay marché noir, bu ko neexee jaay marché rouge. Dem ba léegi nag info mu ngi senn, am na baykat yoo xam ne dañu leen arrêté déjà, teg leen i amende, xaalis boobu fan la dugg, nangu seen i gerte, nangu seen i fas ak seen i ay charrette, parce que ay villageois lañ, parce que yeewuñu lañ foog. Daañu xam dëkk ya, ñu ngi ci def enquête, parce que am na baykat yoo xam jàpp nañ leen déjà, fay loo nañu leen xaalis, dinañu ko dénoncer. Pour lan? Parce que commandant nga ci benn décret après baykat bi, baykat bu ko neexee jaay marché noir, bu ko neexee jaay marché rouge, ba muy bay nekk ca naaj wa fekkee woo ko, bu ko neexee mu ne jaayuma Sonacos.
Ak mbayum gerte sax.
Deal yooyu nag, deal yooyu ñuy def noonu, dañ ko dénoncer. Pour lan?
Xam naa loolu li ko andi bokk na ci agent yu Modou Diagne Fada yi ñu ngay menacer saisir yenn production yu.
Nañu ñëw saisir sama gerte.
Nañu ñëw saisir sama gerte.
Ku bañ jaay sa gerte, ñoom bañ dàqu ñu sax ba dem
Mais
Wala moo jaay Bay saisir gerte baykat.
xati gerte gi seen loxo.
Mais tegu ko fenn.
Mais est-ce que dem na ci naaj wi bay?
Ouais, vraiment.
Est-ce que dem nañu ci naaj wi bay?
Coono Mbay nu mu méttee.
Am mbay nu mu méttee. Am mbay nu mu méttee.
On se calme, mais non Yacine, non, on se calme.
Gàddu ileer.
D'accord, mais Du dëgg.
Injustice du yoon. Non.
Du yoon ñuy wax baykat bi kan ngay jaay. Alors chinois bi bu ñëwee, chinois bi dafay jënd kilo gerte 500. Te kenn du nangu gerte chinois, kenn du jàpp ki jaay chinois bi.
Yow ñu ngi la jox suñu milliard
Mais Mame Mbaye Ndiaye bu nekkee sénégalais bu jëndee ñu saisir gerteem, jàpp ma man mi ko jaay, loolu fan la tege? Bu ma neexee du ma jaay Sonacos. Nañu bàyyi baykat yi ñuy intimider di leen noggatu, dafa ñaaw.
Moom dañ ko jox ay milliards.
Lay loolu.
Pour lu doxalaat Sonacos, fan la ci toll?
Diagne Fada seen show wala beneen.
Waxaa Modou Diagne Fada.
Ngeen woo ko ni ngeen laaj ko nag.
Naa ñëwaale ci plateau bi.
Non, boo amee numéro kay woo ko nga laaj ko ni.
Il faut ñu waxaa moom. Alors Modou Diagne Fada moom li ñu menacé ay agent am nee nañu.
Genre noggat yi ay baykat nga leen di noggatu.
Foofu sax baykat yi nee nañ léegi yenn baykat nee nañ jaaytuñu.
Yéen Étranger yi respecté.
ñoom moom seen gerte.
Lan?
Yenn baykat yi nee nañ léegi jaaytuñu, ñoom moom seen gerte dañu koy téye ba xam kuy ñëw di ko saisir.
Baykat dañu sonn.
Di ko téye. En tout cas Wax dëgg neex yàlla.
Seen alal la de, kenn fekku leen ca da bañ koy.
Nga xam ne dañuy takk ay kilomètres di ko daw.
Naaj bi tàng na. Billaahi.
Nga naan ko fi ngay jaay.
ay 7 kilomètres.
Di ko daw.
Dang dang fa nañuy yendu.
Bu leen jaay
Gàddu seen gàddu seen njaboot yóbbu.
ndox Waaw, booy dellu timis ngay dellu.
Billaahi.
Sa waay.
Diggante ruuj.
Doo tal lekk, doo tal naan, parce que mbay mi rek nga am source de revenu.
Sérieux wul, aw tegul ci yërmande, sérieux wul. Nit ki du bay ba noppi nga ne ko mën nga koy jaay par la force mbaa ñu jàpp la.
Nga bëgg a jël gerte gi Nga bëgg a fuxati gerte gi, bàyyi leen ak ngooñ gi.
Mbaa ñu nangu sa gerte. Loolu C'est un combat national.
day metti de.
Intimidation bi dina dakk.
Waaw.
Lu mu leen jaral jaral nañu ko.
Vote budget
Baykat yi amuñu bàjjen quoi, amuñu fu ñu wéeru quoi.
Doy na waar de.
Ñu leen di xuxutal.
Vote budget 2023, yéen waa Tëngéej, sama mbokki Tëngéej ci Souleymane Ndoye fu mu nekk moom moo leen fa taxawoon, défendre na leen, plaidé na pour Tëngéej, l'honorable député Souleymane Ndoye. Ni ko Omar Cissé tamit mooy maire bu Tëngéej defoon na ko, gis nañ benn discours am bu am solo, bëgg ñu jàppale Tëngéej. Souleymane Ndoye nag dàbbali na ko, nee na il faut ñu gestu ñu ñun waa Tëngéej. Jot na nag, jot na, dafa jot sax Tëngéej ñu gestu leen, delloo ko taaram nga woon. Waaw, canaux yooyu fa nekk ñu ubbi ko, ñu daal di koy tëj, waaye chantier yu nga xam ne ay at te ne du pare. Ñu dem ci Odia. Odia dafa andi Ousmane Sonko ak kii di ministre Mame Mbaye Niang tourisme ak Guy Marius Sagna. Fu mu nekk nii Ousmane Sonko la tax ñu andi ko moom mooy li mu soulevé rapport 29 milliards yu Prodac yi. Ousmane Mame Mbaye Niang nee na ko fii rapport amu fi. Waaw, moom nag Guy Marius Sagna nee na ko cadré bu baax, parce que boo cadré si nga mën a maanaam am photo ba nga bëgg. En tout cas Odia actualité boobu la andi tey jii ni mu koy defee ci wàllum caricature. 8 heures kon nag jot na Yacine El Hadj, la moo ci gën a fës.
Ñaari way takk der yooyu xëy ni meng samedi ba léegi ñu ngi leen di seet.